Kër Siteu fu ngeen féetee? Ana waa Kër Siteu, fan ngeen féetee? Partagé leen live bi mu yéeg. Yéen a ngi en direct sur la Bantamba TV ak Albourakh TV. Waaye waa kër Balla Gaye ñi ngi dominer de, waa kër Balla Gaye ñi ngi dominer de, kër vert yaa ngi dominer de. Ana kër rouge yi fu ngeen ne? Kër rouge yi fan ngeen ne? Kër rouge yi fan ngeen ne? Kër rouge fan ngeen ne? Kër vert rek laa fi gisagum. Ana sondage bi ga gaaw ma xool. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ñi ngi jëm ci cinquième combat bi dox ci diggante Yile Baba ak Lamine Golo numéro 2. Yile Baba ak Lamine Golo numéro 2. Ndeysaan, tey Trapip Events moo nu fi woo. Diggante Boy Sey 2 ak Armée bu Ngéwël. Waaye combat spécial bi Confiance la ak Madi numéro 2 ak Madi bu sab. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, kontaan naa ci loolu. Ana waa kër Balla Gaye ak waa kër Siteu yi? Balla Gaye kër vert, Siteu kër rouge. Ma xool sondage bi. Balla Gaye kër vert, Siteu kër rouge. Ñu xool. Di leen fàttali ni télé face to face bi en direct sur 2STV, Albourakh TV ak nga xamante mooy Bantamba TV. Cinquième combat baa ngi noonu diggante Yile Baba ak nga xamante ni mooy Lamine Golo numéro 2. Ndeysaan. Partagé leen live bi mu yéeg. Yéen a ngi en direct sur la Bantamba TV. Waa kër Liss Ndiaye, waa kër ak ki nga xam ne mooy Siteu, kër rouge. Waa kër Balla Gaye kër vert. Ma xool sondage bi. Balla Gaye Siteu. Wala da ngeen a bëgg ba dem ci Ada Fass Liss Ndiago? Da ngeen a bëgg ba dem ci Ada Fass Liss Ndiago? Ada Fass kër rouge, kër vert, Liss Ndiago kër rouge. Ma xool ba xam, ma xool borom ñi nga xam ne ñoo moom le 19, ma xool ba xam. Ada Fass kër vert, Liss Ndiago kër rouge. Ma xool Ada Fass kër vert, Liss Ndiago kër rouge. Ada Fass vert, Liss Ndiago kër rouge. Cinquième combat baa ngi noonu ñuy présenté. Yile Baba numéro 2 mi ngi noonu.
Yéle Baba ngi noonu. Lamine Golo numéro 2 ñoom ñaar. Yéle Baba numéro 2, Yéle Baba ak Lamine Golo numéro 2. Aca na live bi jóg, na live bi jóg, partagé leen ko. Ndeysaan. Ndeysaan. Mi ngi noonu. Ñuy xool ñaari mbëri. Ndeysaan. Yéle Baba ak ki nga xamante ne ni mooy Lamine Golo numéro 2. Nee naa la waa kër Liss Ndiago kër rouge, waa kër Ada Fass kër vert. Ñu xool sondage yi. Waa kër Liss Ndiago kër rouge, Ada Fass kër vert. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri di leen wax li làmb bañ ak li làmb nangu. Ñoom ñaar. Yéle Baba numéro 2. Waa mais Ndeye Félicité nuyu naa la bu baax a baax. Doomu Abdoulaye Ndiaye bi maa ngi lay nuyu di la jaajëfal di la siyaar. Ndeysaan arbitre baa ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu. Yéle Baba numéro 2 ak Lamine Golo. Ñoom ñaar jàppante nan, xeex xeex wuy kawo. Laa ilaaha illallah. Hee kawo na. Oh Lamine Golo numéro 2 door na ko mu daanu. Oh Yéle Baba am na lu ko bett. Oh Yéle Baba am na lu ko bett.
Jaajëf.
Oh Lamine Golo am na ndam. Ndeysaan.
Lamine Golo numéro 2 daan na Yile Baba kaaw nag. Combat yi fi am neex na jëri ngoone.
Yéle Baba mi ngi doog am defet.
Ah.
Yéle Baba su ma jiwul mi ngi doog a daanu.
Mu ngi soog a enregistré premier défaite am. Massa massa lamb la. Moo tax jug na laajte na lan moo xew. Moo yee nag.
Ndeysaan. Lamine Golo numéro 2 doon na ko mu daanu.